Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tudd suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sërmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al habibi shafi ar-rauf ar-rahim alladi axbara an rabbihi al-karim anna lillahi taala fi kulli nafsin mi'ata alfi farajin qarib wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Siixa boobu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa bu am solo, mu tàmbalee ko ci woo Yàlla mi nga xam ne soxlaal kenn dara te ñëpp a ko soxlaal. Ba noppi nag maa ngi lay ñaan nag nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi mooy di tàgg yonent bi ca almalawul axla, yonent boobu nga xam ne mooy alxabib, mooy soppeb sun borom ba, mooy ka Yàlla bëgg, ka mbindeef yi bëgg. Moo tax Yàlla bëgg ko, moo tax mu ne Yàlla, man Yàlla ak samay malaaka ñi ngi julli ci yonent bi. Ashafi mooy ki ñuy rambaloo ki nga xam ne yamal xiyaam Yàllaa koy jox ndigal mu ramm, mooy ashafi al musaffah, mooy kiy tunu. Waaye ar rauf rahim mooy ki am ñeewantal, ki am yërmaande. Xam nga ar rauf ak rahim ñaari melo la yoo xam ne rot na ci alquran jëm ci yonent bi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Nga xam ne ñaari tur Yàlla, waaye yonent bi da cee def taxalluq ba jël tur yooyu. Kon ku am ñeewantal la, ku am yërmaande la. Yonent boobu nga xam ne moo nu xibaar ci boroomam bu tedd ba ne Yàlla am na ci noy gune ak morom ja, am na ca 100 000 wu ñu njàqare yu jege. Kon maanaa loolu addis la, dafay junju nag ne njàqare joo gis rek, xat-xat yoo gis ak yombal moo ci topp, waaye yërmaane Yàlla loo yaatu lool la. Kon lii mooy salaatu gi, mooy tëjee ko nag wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam te dolli ko ak wóolu. Kon siixa bi dafay wuññu njàqare, di dindi stress, di tax am daluk xol, di tax am ràmmuk yonent bi. Day yombal lu jafe, di yombal buntu wërsëg yi. Bu dee lim bi nag moom, kum neex di ko sikkar 33 wala 66 sak saa yoo jullee, wala 46 wala 92, loo ci mën a saxal ginnaaw julli farata, wala nga di ko saxal 313 wala 1000. Rawatina bu fekkee da ngaa ne ci ay xat-xat wala ci situation yu critique, di sàkku xettali ko bu gaaw, jëfandikoo lim bi 313 wala nga jëfandikoo ko 1000. Lu gaaw la ci wuñu jàqare, day taxa sopp yonent bi, day taxa am ràmm yonent bi, day taxa am ak dëgër gu kóolute gu dëgër suñu borom. Nga xam ne daal siixa la boo xam ne boole na daal tawxiid ak yar ak yaakaar. Comme neex nag boo koy wérd, mën ngaa tàmbalee fatiha benn yoon, def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàng ayatul kursi yu benn yoon, sourate Ixlaas ñetti yoon, Falax ak Naas lu ci ne benn yoon. Soo paree nag nga jël salaatu gi, jël ko lim ba nga ciy jël, bu dee 313 nga xam ne mooy lim ba ahlu badrin, nga yéene ci ubbeeku, nasru, ndimbal ak xetlu ko. Su baree ci yow nga jël ko 100, su barewul ci yow nga jël ko 1000. Bu jeexee na nga ne: allahumma bi jaahi habibika shafihi rauf arrahim ijhal lana min kulli hammin farajan wa min kulli dayqin maxraja wa min kulli bala'in aafiya warsuqna fi kulli nafsin faraja farajan xariban ya arhamar rahimin. Ñetti yoon nga tëjee ko fatiha kitaab. Dafay jëmbat ci xol yaqiin, Di wuñu njàqare ci bu gaaw. Kon siixa bi am na solo lool. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.